Tampi lañ bëgg a leeral ba mu leer. Wax ji bari na, ngawti ngawti gi bari na, am ko mouvement Fouta Tampi, am ko Fatimata Ndiaye. Pendant un mois ou 2 mois, Fatimata Ndiaye nii, Fatimata Ndiaye naa. Bindal nañ ma lu ne, waxal nañ ma lu ne, waaye ma jàpp rek te bàyyi, parce que je suis une lionne. Caaxaan daanelu ma, fëkk yóbbuwuma. Tey jii ku ci bëgg am lu la leer, xool ci salle bii rek doy na. Mouvement Fouta Tampi dañoo àndoon, bëggoon a def benn marche. Ñu nekkoon ay góor, Mara mi bokkoon ci. Bi ñu nekkee ay góor, ñu def marche ba dernière minute, dernier moment, préfet nangu ñoo autoriser marche bi. Ñu ne compte préfet sax nangu loo autoriser marche bi, foog ñu dem too ñu dox, ñu dem ci marche bi, ñu def ko luñ ci am jël. Ñu daal dee wàcc place de l'Obélisque. Biñ fa wàccee, gendarme policiers yi jàpp ñu, yóbbu ñu police quatrième. Defe naa Mara bi ñu yóbbu police quatrième, arrêté ñu. Man kese maa ci nekkoon jigéen. Ñu génn ci biir police quatrième bi, ñu tënk fa ne nañu def ñun ñu fi ñu ñuy jàpp te gisuñu kenn. Bu ñu génnee, nañu taxawal mouvement bi. Ñu waxtaan pare, bi ñu génnee, ñu ubbi benn groupe pour taxawal mouvement bi. Ma ciy jigéen be, man kese ma ciy jigéen tamit. Ñoom ñëpp ñuy ay góor, ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. Ñu dellu, ñu toog tuuti, groupe ba demul, ñëpp a rocceeku. Ma daal di ñibbi sama kër, toog xalaat xalaataat ne man mii damay jël combat bi porté ko, te damay taxawal waa Fuuta seen àq ak seen yelleef. Dama koy xeex ba nga xamante ne Fuuta dina jël àqam ak yelleefam. Ma tëdd sama kaw lal nag, woo ku ñu wax Adama Sy alias Double Cerveau. Ma ne ko man damaa bëgg ubbi groupe bu tudd mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta. Micro ban bii, mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta. Ba ma ko waxee, mu ne ma waa d'accord, mais man nag awma ay nit, waaye yow boo amee ay nit, ñu boole leen ñu def. Ma ne ko nag ubbil ma groupe, parce que xaw ma nu ñu ubbee groupe bi. Mu ubbi groupe bi, ma jox ko cinq personnes, muy Fatou Faye Diankha ñi doon conférence presse keroog, moom mi nga xamante ne Pastef moo ko investir fële ca Ranérou Ferlo, muy Baye Niass, muy Ablaye Sow, moom mooy secrétaire général, dafa feebar depuis barki démb, loolu moo ko teree ñëw, muy man ak keneen ku nekk tamit Ranérou. Bañ ko ubbee, ma jël numéro Baye Niass jox ko Adama Sy alias Double Cerveau. Ma ne ko dugal ko. Mu toog 2 jours dugalu ko. Ma woo ko, ma ne ko lu tax dugaloo ko? Mu ne ma yow kii da nga am ci moom confiance. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii aw ma ci moom confiance. Ma ne ko pourtant xeexkat la, dugal ko rek. Ñu dugal ko, ma def ko chargé de communication, chargé de relation extérieure. Ma jël ko, muy ñëw sama kër, amu fa sens interdit, fa lay fanaan, fa lay yendu, fa lay nekk ay jour. Ma jàppale ko ci lu bari, donte xeexkat la woon, xamuñu ko. Ku dugg YouTube, boo tàppee Fouta Tampi, benn rek ngay gis, original baa ngi toog, muy Fatimata Ndiaye. Waaw, man du ma nañ naan pomme du ma romb néew, xëy na forme bi rek leen boole. Am na yoo xam ne du ma ci tontu. Ñuy dem di dem di dem, ñuy citoyen comme tout un chacun. Ñun APR lañ nekk, donte ndëkk bu sunu dëkk bu soxlaa, dañuy summi mbubu politique bi, dem jàmbaarloog waa APR, taxaw ne leen hey, lii ak léeg lii. Te defe naa ne tey jii mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta, xàll na yoon Fouta, xàll yoon goo xamante ne ba keneen ku ñëw war ngaa mën a xeex ak yelleefu Fouta. Bokk ci parti, ça ne veut rien dire, parce que fii ñun ñi fi nekk ñëpp, ku nekk am nga parti boo bokk, danga koy fësal wala nga bañ koo fësal. Day fekk nag da ngay xeex xeex bu noble, nga xam xeex bi foo jaar. Ay nervis bi fekk sañu suñuy kër, ñu génn Sénégal yëpp, Dakar yëpp, dem ba Touba nëbbatu fa. Ñuy dem di toog di wax lu ne ñu koy wax. C'est parce que Fatimata Ndiaye toog na ne président Macky félicitations, donte nous ne sommes pas satisfaits à 100 %, nous sommes satisfaits à 70 %. Li tax ma wax loolu, man am naa samay raison, parce que mooy ñun dépp suñuy ancêtre ba jonn Yàlla tey, ñun daana maayo mosuñoo am yoon, mosuñoo xam luy tali. Kon président tey bu demee indi ay oto ak yëpp ne travaux yi nañ ko commencé, travaux yi nañ ko def, ñun li ñu war a taxaw mooy taxaw ne ko jaajëf. Bu defee nit ki boo taxawee di ko xalab, bu defee taxaw amal sañ-sañu taxaw ne ko jërëjëf, la nga def gis nañ ko. Ñu ne luy ndeyu bàyyi, ma ne ko jaajëf. Awma droit naan kon jaajëf parce que dama war di xalab. Man je suis pas un opposant, non, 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 bokkuma ci benn parti opposant. Benn na bokk naa nag ci benn parti opposant, muy parti Fouta, di xeex ak yelleefu Fouta. Président Macky nag yóbbu na fa ay bagages, ñu commencé ba ñu xel dal, ba ma génn ma wax Waaye ba tey travaux yi fa ñu yemoon foofu la ñu yem. Ñu koy ñaan nag, donte defar nañu ay promesse, doyul. Dañoo bëgg mu ñëw defaral ñu sunu Fuuta gee, rawatina sunu Daane Maayo. Pose première pierre bi nga xamante ne def na ko ca Wuro Sogi, mu ñëw yeggali ko. Phosphate Ndendoori bi, mu lijjanti ko. Emploi des jeunes, mu lijjanti ko. Ñun jeunesse bi amuñu problème ak président Macky Sall, mais les autorités ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Fuuta, ñun ñoom la ñu amal problème. May xamal nag, keroog génn nañ ne daa dee ne Fouta Tampi, coordinatrice bi Fatoumata Ndiaye, dañ koo dàq, bokkatul ci mouvement Fouta Tampi, nekkatul sax membre Fouta Tampi. Ñoom ñooy Fouta Tampi authentique. Mouvement Fouta Tampi ñu ngi nii ba tey mu ngi dox, groupe baa ngi dox. Te désormais bés ni ki tey mayatuñu kenn kenn muy waxati ci turu mouvement Fouta Tampi. Ku ko waxati, yor nañ suñuy avocat, maître El Hadj Diouf ci la bokk. Te suñu récépissé mu ngi nii, mën ngeen koo jël. Ñu am suñu kayitu récépissé, ñu am suñu kayitu récépissé, mu ngi nii, mu leer nañ. Donc nous sommes reconnus national et international. Di des nag, ñun du ñu taxaw fii kuy wër buzz comme te man maay ñaaw yaay, ñu ne nañ laal ji Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Mënatuma permettre kenn muy wax ci au nom du mouvement Fouta Tampi. Ku si génn ci nag di ci wax, mbaa nga toog ci plateau télé, mbaa nga koy mbubbawoo, yoon def si yow daan. Maître El Hadj Diouf nag sunu avocat la, waxtaan nañoo ak moom. Waroon naa ñëw toog fii, mais dafa amee bopp buy metti, dernier moment la ñu ko wax. Di daal bëgg nañ koo leeral. Defe naa ne nag këyit moom la tubaab xam, te këyit baa ngi nii, génnee naa ko, ñëpp a teg ci seen bët. Beneen bi mooy mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta, ak yelleefu Fouta moo ko tax a taxaw, te ñuy xeexal aussi ak yelleefu Fouta. Ça n'a rien à voir ak mbubb bi ñu sol, parce que fii nii ku nekk am nga foofar. Ñoom ñooñu keroog doon def conférence de presse, damaa bëgg benn par benn ñu wax ma kan si ñoom moo nekkul Sonko, kan si ñoom moo nekkul Pastef. Laa bëgg ñu wax ma ci kenn. Ñoom ñëpp waa Pastef lañ. Mamadou Gaye Pastef la, mu leer nañ. Baye Niass Pastef la à 100 %. Bi ñu amee problème ba ñu arrêté ko fee dik, fekk amul woon carte de membre Pastef, dañoo woo Jibril Ngom pour mu utal ko carte de membre, parce que dañ ko bëgg utal avocat. Ñu mujjee ko ñu utal ko ay avocat, avocat bu siw boo xam ne ay millions ñoo koy jël, moom lañ ko jëlal. Ci la ko waa Pastef ngembe duggal ko seeni site pour mu ñëw di dal sama kaw. Ma ne désormais nit ki nag booy wax sa fulla ak sa fayda, am na yoo xam ne doo ci dugg. Te man defe naa ne oto ba ca kanam la ñuy corné, te mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta, mu nga sa kanam te du nangoo gestu, te ci yoon la ñu nekk. Te incha Allah léegi léegi ci lu yàggul di ngeen gis dara. May sant nag di gërëm waa mouvement Fouta Tampi yëpp, ensemble sauvons le Fouta, naan ca kaw ca kanam ci Fouta rek jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf.